Jafe-jafe yu bari ngeen jànkuwanteel, coono yu bari ngeen jànkuwanteel. Bu ngeen demoo seen morom yi ci des tey jàng tëdd seen kër, taal seen climatiseur, taal seen ventilateur, du noppalu ndax météo koor gi. Yéen ngeen xëy ca ngoon ba léegi, ci suuf ba léegi noppalu dem ngir liggéeyal Yàlla, liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu liggéey bu rëy la, ñëpp lañ ci am njukkal, ñëpp lañ ci am la ngërëm. Damay wax ne yéen guerre bi Sëriñ Tuubaa déclaré na da koy def, wax ne day xeex jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla, inni ujahidu bil ulumi bi tuqaa, loolu ci ngeen nekk. Xeex boobu nekkul ne dafay jeex léegi, ndax ba àdduna tukki ignorance di fi am, ba àdduna tukki ñàkk ngëm Yàlla di fi nekk. Te képp ku ñëw ànd ak Sëriñ Tuubaa ci jihaatam jooju, war ngaa jëfandikoo ngar na ya muy xeexe, ndax boo ñëwee ci guerre ne borom guerre bi dama lay jàppale, te la muy xeexe xeexewoo ko, day mel da nga ko sot, ndax dañuy jàppale, dañuy limale ci soldaar yi xeex te yoroo nga naa yoo xeexe. Kon gëstu xam-xam, génn xam-xam, jox nit ñi xam-xam ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa gën a bëgg la bokk. Kon yéen a ngi koy def. Kon seen taxawaay ci lislaam rafet na lool, seen taxawaay ci yoonu murid rafet na lool, ñëpp lañ amuñ jógal, ñëpp ngeen ko defal, ñëpp ci war a jàpp itam, ndax liggéey bi Sëriñ Tuubaa la. Taal bi Sëriñ Tuubaa taaloon ci Mbàkke Kajoor la, kenn waru ko bàyyi mu fay. Ñi am man-man nañ ci def seen loxo, ñi am xam-xam nañ ci def seen xam-xam, ñi bëgg xam, bëgg a jariñu, bëgg tiyaaba nañ ñëw di teew. Kon Sëriñ Modou Kara, lii mooy kàddu yi xam ne Sëriñ Bassirou Anta waxoon ne naa leen ko wax, di leen encouragé, di leen soññ, te leen xam ne wax bu nekk mi ngi bàyyi xel ci yéen, ci ay ñaanam, ci ak jàppale. Ñu ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Samad Mbacké ci kaddu yi nga xam ne moom la yëkkati, te yëkkati ko ci turu Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne at mu jot mooy ànd ak ñun ci ubbiteel liggéey bii nii, te ni mu ko waxee léegi gàllankoor tax mu yebal Sëriñ Abdou Samad mii nga xamante ne moo ko fi teewaloon daaw, ren jiitu mu teewalaat ko, yëkkati kaddu yu am solo yi nga xamante ne moom la yëkkati. Ñu ñaan Yàlla ñun tamit suñu borom bàyyi leen fi yéen, kàttanal leen ba lii nga xamante ne ci ngeen nekk di ci yëngu, muy bay ci waar wi nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa bàyyi ñu, loolu noonu ngeen àggale ko fu kaw seen njort. Kon dañuy jox rek kaddu gi Sëriñ Mouhamad Mbacké moom Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne mooy wax ci turu kuréel gi. Su ko defee moo am ay kaddu yoo xamante ne dana ko yëkkati rek, am ay leeral yoo xam ne dana ko leeral ba dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom la ñu fas yéene dal tey, muy Sëriñ Khalil Mbacké moom Sëriñ Moustapha Absa. Mën nañu ñoo toog.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu gën a tedd, di leen ñaanal ñaan gi gën a tedd, mu di jàmm ak yërmande sunu borom. Yàlla na ko Yàlla sunu borom sotti ci xeetu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, moom mi nga xam ne ci kàttanam ak yërmande moo ñu moyen ñu teew fii daaw. Ren ji mu defal nu tawfeex jooju ñu fekk ko ànd ak man ak tal. Ñu sant sunu borom ci xéewal yooyu nga xam ne moom la ñu defal. Di ndokkeel bu baax jullit ñi ci weer wu tedd wu mag wi nga xam ne mooy door a tàmbali. Di ñaan Yàlla sunu borom li mu ci diggee ci ay njëggal ak goreel ci sawara ak tawfeex, Yàlla nañu sunu borom dëppale ak loolu.
Lépp loo xam ne rëcc nañu ci ay rëcc rëcc, Yàlla ñu ko sunu borom jéggal, soppil nu koy yiw. Noo ngi siyaare bu baax sunu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk sunu kanam, jiite ñu ci lislaam ji ak diini ji. Ñu ñaan Yàlla bàyyi leen fi ba li ñu jiite muy diini ji, Yàlla bàyyi leen fi bañ nekk sunu kanam bu baax. Buñ ci jiitalee alxalifatul aam li taifatul muridiyya Cheikh Sidi El Muxtaar, teg ci ki nga xam ne moo yilif att bi ñu nekk nii di attu borom Daaru Muxti di Sëriñ Abbas Mbakke, ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi ak njabootu borom daaru ak njaboot ak ñëpp, Yàlla bàyyi ko fi. Di siyaare bu baax nag ak a ñaanal nëgën daaw kilifa goo xam ne daaw mi ngi fi woon di soññee ci liggéey bi, di ci jàpp, muy sëriñ ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Khadim Mbacké mi nga xam ne moo nekkoon xalifa Maam Cerno Ibrahima, te Yàlla sunu borom def ci coobareem. Yàlla na ko Yàlla yëgal ca maqaama yi gën a kawe, dolli ngërëm moom foofee ci àjjana ak mbooleem ña nga xam ne ñoom la fa nekkal ci njaboot gi fi bàyyi ko yëpp. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana ñoom ñëpp. Kon ci turu muassasatul Wafa bi huququl iman, ñi ngi tàmbali liggéey bi tey jii, di ñaan Yàlla sunu borom ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Niñ ko baaxee defee at mu ne, ay leeral yu gàtt rek ak i cant yoo xam ne muassasa bi dafa ne nañ ko jotali mboolem mbokk yi yëpp. Kon muassasatul Wafa nee na lii de lenn la ci benn poñ boo xam ne da koo jël ngir fas yéene koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy tasaareel ko xam-xam bi nga xam ne lu ko yitteeloon la, ndono li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon, maam yi bàyyi ko fi, ñi fi nekk it nekk ca loola. Loola mooy jubluwaay bi nga xam ne moom ci la bëgg a liggéey, ak dimbalante ci lu baax ak lépp luy safaan ba it ñu jim ko moytu. Kon Muassasatu Wafa nee na mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, ñi ci jàpp ci alal, ñi ci jàpp ci am xel, ñi ci jàpp ci seen doole, ñëpp. Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo dul umpale dara, Yàlla gis na leen te nee na ñi ñaan Yàlla, Yàlla fay leen ngëñ gi fay àdduna ak alaxira. Comme ren niñ ko baaxoo defee, niñ koy waxee at mu ne rek, tànn nañ ay borom xam-xam yoo xam ne mën nañoo wax ne toll nañ ci 25 yoo xam ne boroomi xam-xam yu ñu am yaakaar lañ, wóolu seen xam-xam. Jàpp ne itam nañ ko daa defee at yu weesu rek, ku fi ñëw ku ne xam-xam ak lu jariñ jullit ñi nga fi indi, loolu lañ yaakaar ci ñoom, jàpp nañ it loolu lañ fi indi. Waaye buñ ci gisee loo xam ne nag xëy na lu safaanoo ak loolu la, nañu jàpp ne loolu day dellu ci doomu aadama rek. Boobaa kon xëy na muassasa bi moom loolu du woon yéeneem. Li woon yéeneem daal mooy tasaare xam-xam ci anam gi nga xam ne anam gu leer la, goo xam ne noonu la ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala andee ci alquran, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andee ko noonu, sëriñ bi nga xam ne moom lañ yaakaar andee ko noonu. Kon loolu rek mooy jubluwaay bi. Ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci kuréel bi, ndax bu ñu gisee liggéey bi mel nii, jàpp nañ ne ñooñu saa bu noppee ren rek seeni xalaat ak seen xam-xam ak seen doole lépp tàmbale nañ koo xalaataat jëme déwén. Ñooñu nag ñu ngi leen di jagleel ak sant, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo mën a kattanal doomu adama mu kattanal leen ñoom ñëpp ba at mu ne rek ni ñu ko bëgg Yàlla sunu borom taw feexlu ñu defee ko noonu. Ñi ngi sant it mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy diglu di ñëw ci jotaay bi di ko diglu, ndax boo defoon sa waxtaan te mbooloo mi digluwuñ ko, jàpp nañ ne loolu message bi dana xaw a des. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy ñëw di ko diglu si, rawatina kilifa yi, ñi ngi leen di sant bu baax ci seenu teewaay. Ñi nga xam ne ñooy ñëw ci jotaay bi, ñi nga xam ne it dañoo am ngànt, nga xam ne fa ñu nekk ñu ngi koy diglu ci mboolem jokkukaay yi, anam yi jàllalee wàllu waxtaan wi ñu ngi ko ciy diglu. Ñooñu itam ñu ngi leen sant bu baax, ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew ñëpp. Ñu ngi sant dal mbokk yi ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom liggéey bi Yàlla nañ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant bu baax nag suñu kilifa tedd gi nga xam ne waxtu ne mi ngi suñu wet, di sëñ Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Mamadou Awa Balla. Ñu ngi koy jagleel ak sant, ñaan Yàlla mu dëgëral, guddal aw fanam ba li mu yéene liggéey ci lislaam bi ak yoonu Seexul Xadim Yàlla defal ko ko te ànd ko ak moom, ndax at mu ne mu ànd ko ak ñun, joxe ci ay soññeem, ànd ko ak ñun liggéey bi. Kon Yàlla mi nga xam ne moo mën a kattanal, Yàlla na ko kattanal ak mboolem kilifa yi yëpp. Kon daal mbokk yi, lii mooy kàddu yi nga xam ne Muassasatu Wafa tënkoon na ko ne nañ ko jàng. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, Yàlla nañ ko tey waat at yu bari ci kàttanu sunu borom, ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Mouhamad Mbacké ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko te yëkkati ko ci turu kuréel gi nga xam ne ñooy taxawal waxtaan yi nii. Kon xam naa ne rek dañuy jox kàddu gi jëm ji nga xam ne moom lañ fas yéenee àndal tey ci waxtaan wi, muy Sëriñ Khalil Mbacké moom Sëriñ Moustapha Hafsa, di koo xam ne yaakaar naa ne du gan ci jataay bii nii, ndax dalal nañ ko fi budul benn du ñaar. Liggéey bi ñu def tamit saa su nekk, at mu nekk, moo ñoo moom ñoo koy ànd ci àndin woo xam ne àndin rafet la. Kon ñu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala moom tamit mu fay ko gën jaa kawe fay. Kon incha allah bala ñuy jox kàddu gi Sëriñ Khalil rek, xam naa ne dañuy xam ne tuuti rek ci li nga xam ne moom la fas yéenee ànd ak ñun tey jàngat ko, muy wàllu xasida yi ak lépp loo xamante ne aju na ci jàngin week bindin week ak lépp loo xamante ne aju na ci wàllu xasida yi. Incha allah moom la ñu fas yéenee baaxee tey jii nii. Kon bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk aslëf ci ay yëngutoom. Mu jànge alxuraanul karim ci dëkk bu ñuy wax Kër Masayar ci Sëriñ Mbay Xari Sill. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba mokkal ko, mu dem ci Daaru Minam Saalum, tàmbalee fa njàngum xam-xamam, jàng fa la xaw a baree bari. Ginnaaw bi mu ñëwaat fii ci Touba ci kër Sëñ Souhaïbou, mottalee fi njàngum xam-xamam. Bi mu jàngee xam-xam ba noppi tamit, ci la ko Sëriñ Saalifu Mbàkke jox ndigal mu dem fële ca Xelkoom, tàmbali di fa jàngale ak di gëstu tamit, jàngale fay at yu baree bari. Ginnaaw bi mu ñibbisi fii ci Touba, sos footu ba tey tamit daara di jàngale alxuraanul karim ak xam-xam foofu ci këram. Waaye yemul ci njàngale moomu kese, waaye am na ay taalif yu bari yoo xamante ne def na ko. Kon tomb bi nga xamante ne ci la fas yéenee ànd ak ñun tey, tomb bu mu xam la, tomb bu mu yàgg gëstu la tamit, tomb bu mu def ay taalif yu bari la tamit, muy wàllu way. Way na ci lu jëm ci wàllu fiqh. Am na téere boo xam ne mi ngi ko tuddee Lamp Murit, ci wàllu fiqh la ko way. Am na tamit, way na tamit ci wàllu alquranul karim, muy al adab fil quraanil karim, loolu tamit ba tey taalif na ko. Way na tamit ci lu jëm ci wàllu yoon wi, muy madrasu Sayxu Xadim taarixan wa fahwan. Way na tamit ci lu jëm ci góor yàlla yi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon liggéeyal suñu boroom. Am na ci ñoo xamante ne taalif na ci ñoom, ku mel ne borom dëkk bi di borom Daaru Muxti, taalif na ci moom benn téere boo xamante ne mi ngi ko tuddee góor yàlla gi. Sëriñ Saliou Mbacke tamit mi nga xam ne kenn ku nekk xam na ab liggéeyam ci yoon wi, moom tamit taalif na ci moom benn téere boo xamante ne mi ngi ko tuddee jantub jamono. Taalif na tamit ci yeneen wàll yu baree baree bari. Wala gi nga xamante ne ci la fas yéenee ànd ak ñun tey, taalif na ci benn boo xamante ne ñu koy wax muntaja'u ra'id lil wuqufi ala al xasaa'id. Kon ci wàllu googu la fas yéenee ànd ak ñun tey. Ginnaaw nag xasida yi li ci ëpp ay way lay nekk. Kon ci njëlbéenu waxtaan wi incha allah danañu xamal suñu waxee way lan lañ ci jublu, lan mooy way. Ñaareel bi tamit danañu xamal Serigne Touba Xaadimu Rasuul lan la jublu ci taalif. Ñetteel bi tamit danañu andil xasida yi, xeeti xasida yi yan xeet la. Su jógee ci loolu danañu andil naka lañu war a jànge xasida ak ñan ñoo doon jàngal xasida Serigne Touba ak ñan ñoo ko doon bindal xasida yi. Su noppee ci loolu nag andil ñu li nga xamante ne ñun ñoo ko dugal ci biir xasida yi wala ay nit ñoo ko dugal ci biir xasida yi te bokku ci. Kon incha allah ci tënk rek noonu la fas lu waxtaan wi fas yéene doxe incha allah. Kon bala ñu koy jox kàddu gi rek, ñu fàttali mbooloo mi ne suba ci di ñaareelu fan ci weeru koor gi incha allah fas yéene nañoo ànd ak Serigne Abdou Khadir Ba, mu fas yéene ànd ak ñun ci yoonu murit ak internet, muy lu am solo loo xamante ne lu mënta ñàkk la, ndax ginnaaw mooy li xew ci jamono. Kon war nañoo xam naka lañ ciy doxe ak naka la yi nga xamante ne moo nekk ci biir te ñu war koo moytu tamit, yooyu yëpp war nañ koo xam. Kon incha allah loolu la ñu Sëriñ Abdou Khadir Ba fas yéene baax suba incha allah. Kon li ñu def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Sëriñ Khalil Mbacke ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ne incha allah moom la ñu fas yéenee baax.
Ñu fàttali mbooloo mi rek ne ni nga xamante ne noonu lañ ko baaxoo defee rek, bépp laaj boo xamante ne aju na ci wàllu fiqh, incha allah suñ ko indee danañu ko jaarale ci kuréel gi nga xamante ne ñooy gëstu wàllu googu ak tontu ci incha allah. Loolu tamit ba tey nañ ko daan doxale rek noonu lañ koy doxalee. Laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi, incha allah bu waxtaankat bi noppee rek incha allah laaj yooyu dafa si yéen nañ cee tontu. Kon dañuy def rek mooy dañ jox kàddu gi Serigne Khalil Mbacké ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kii mën naa ne Day dañ.
Day dañ, day dañ. Bismillah sëñ bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk seen tur ak ci seen sant, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñuy um tey mu weer Ramadan, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex ba ñu dugg ci jàmm, woor ko ci jàmm, te Yàlla nangul ñu mbooleem mu luñ ci def ci ay jàmm Yàlla. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Muxtaar, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko te àggal mbooleem ay sembam. Di nuyu Sëriñ Abbas mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, moom itam di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam lool te àggale mboolem ay semb yi nga xam ne yéene na ko liggéey ci dëkk bi. Di ñaanal mbooleem kilifa yi nga xam ne bokk nañ ci njabootu Cheikh Ibra Faty te wuy seen borom ci at mii nga xam ne moom lañ génn, ka ca nekk ci bopp ba di Sëriñ Cheikh Khady mi nga xam ne moo nekkoon ci boppu njaboot gi. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yokk ay leeram ak mbooleem njaboot gi nga xam ne dem nañ ci at mi. Di yóbbante nuyoo ci Sëriñ Samat, ci Sëriñ Moustapha Absa ak mbooleem njaboot Sëriñ Modaw Balla ak mbooleem kilifa yi fi teew yépp, leen di yóbbante nuyoo ci moom, di ko ñaanal moom itam Yàlla yàggal ko fi ak mbooleem ay rakkam ak njaboot gi. Bu ko defee, di ko Sëriñ Modou Kara waxe léegi rek, day ab thème boo xam ne dafa laaj jamono bu nekk ñu di ko jàngat, ndax xasida jamono bii ñu toll ni ko ndaw ñi dëgmale, ku ne xam na ne bu njëkk ni ñu ko dëgmale ak ni ñu ci xëre léegi gën naa yokk. Tax kon laaj na jamono bu nekk ñuy bokk toog di ci waxtaan, di ci soppente ay xalaat ak nuñ ci gën a mën a jariñoo. Mu mel ni Incha allah, li ñu ko waxee léegi, su ñuy wax xasida mooy ay woy. Kon baax na ñu waxtaan ci leeral xasida mooy lan. Su ko defee doog a ñëw ci tomb yi nga xam ne moom leeral la ko léegi, moom mooy tënk waxtaan bi yépp. Xasida suñ ko waxee day mel ni mooy ab jubluwaay, ndax baat bi mi ngi jóge ci qasada yaqsidu qasdan fa hiya qasida, maanaam li nga jubloo wax moom la ñuy wax xasida. Loolu kon mooy woy. Loolu nag pour nga def ko ñu nangu ne woy la, faaw day doon loo xam ne yow mi koy wax da nga koy jublu, da nga ciy jublu woy. Waaye su fekkee yaa ngi koy wax te jubluwoo ci ay woy, donte peesewu na tolloo ak woy itam, lu tax ñu jàpp ko ay woy. Moo tax kon Alxuraan gis nañ ci ay tëggin yoo xam ne bu ci nekk mën nga ne ma baxru sàngam ñoo tolloo, waaye du ay woy, ndax bi ko Yàlla wax jublu ci ay woy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nañ mu wax loo xam ne aw bayit la woo xam ne soo ko peesee ba bayit rajas, baxru rajas ñoo tolloo, waaye taxul ñu mën ko jàppe woy, ndax bi nga koy wax jubluwu ci woy. Ma anti illa isbu'in damit wa fi sabilillahi ma laqit. Kon woy bi ma ko waxee léegi, kon day doon loo xam ne dañ koy jublu, mu mat 10 woy, 10 bayit wala juróom-ñaari bayit, ñu composé ko ci baxru yi nga xam ne mooy 15 baxru yi nga xam ne su fekkee say woy dëppoo na ak moom, moom la ñuy tudde woy dëggantaan, muy woy dëppoo ak woy classique yi. Su fekkee nag am na lenn lu ci damm, kooku duñ ko mën a jàppe woy wala duñ ko mën a jàppe xasida. Baxru yooyu yu bari la, nga xam ne jërul guddal, waaye mooy li nga xam ne ci la mag ñi njëkk ñi daan woye. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam woykat yi mu amoon ci lañ ko daan woyale. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi mu ñëwee ci la def ay woyam yépp ci baxru yooyu. Xaj na nag am na ci yoo xam ne moom la tànn woyee ca, ndax yeneen yi ci des dafay baxru yoo xam ne dafa xaw a gën a jëm ci ay caaxaan. Moo tax baxru tawil ak baxru basit ak baxru rajas, baxru kaamil, baxru xafiif ak yooyu daal day mel ni moo ëpp ci li nga xam ne moom la jëfandikoo ci ay woyam. Donte sax nag am na yeneen baxru yoo xam ne mi ngi fi, ñu di ko lim ba mu nekk 15 baxru. Muy luy am jeexital moom woy ci nit ki. Suñ ko composé jox ko àq jiñ ko war a jox, teg ko ci peesekaay yiñ ko war a teg, balaaxa bi ñëw, kooku kuy ab yonent sax mën na la yëngal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Kaabu woy na ko ba mu jël mbubb mi soloon jox ko. Kon woy dafay jeexital, dafay jeexital ci nit ki. Ni ko imaamul Xazali waxee, nit koo xam ne nit ku normal rek la, amul lenn lu sikk ci moom, faaw woy neex dafay jeexital ci moom. Su ko defee Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom it gis nañ bi ko naari gànnaar yi daan woy, woy seen woy balaaxa beeg neexit wi tax na moom itam daf ci daan jeexitalu lool, ba léeg-léeg nga gis ku ñëw woy ko mu jël alal yu bare bare jox ko. Ba gis nañ sax ñoom koo xam ne bi muy tëj xasida gi mu ko doon woy mi ngi naan ma hazza fay karimin xusnu ash'ari, di julli ci yonent bi ne li fekk woy yu neex mi ngi gësam mbag gi ki nga xam ne mooy ku baax ki ñuy woy, nga xam ne soo koy woy muy neex di ming. Loolu kon di la won am solo gu mu am solo moom woy. Bi yonent bi ñëwagut, woykat yu mag yi fi nekkoon yépp, li nga xam ne mooy seeni diwaan Alxuraan bi mu ñëwee pour nga dégg ko, il faut nga delluwaat ci seeni woy ñoom, ndax loxo piir ak arab piir ñoom day mel ne ñoom seen diwaan yooyu mooy dencukaay bi nga xam ne ci ngay mën a dellu de xam ko pour mën dégg Alxuraan wala nga mën a dégg xasida, xadis. Su ko defee Jërul ñuy guddal ci way yi, baxru yeeg liñ composé, xam ne yii ci ay sabi picc lay jóge, yii ci ay xeli fas, xeli gileem. Waaye ala kulli haalin, lu ci nekk daal, bi nga xamee ne kooku ñu wax Xalil ñëw na, moom moo ko génne ba wane ne baxru bu nekk lii mooy li ko composé ci ay tafaaxil ak ay tëggin. Su ko defee ñu ñëw ci sëriñ bi. Bu ñu nee xasida, wax naa léegi ne il faut mu mat 10 woy wala ñuy wax ne juróom-ñaari woy, waaye ci mustalahu murid suñ ne xasida day mel ne li ci ëpp lu sëñ bi bind rek moom lañ jubloo wax, loo xam ne ñu ngi koy jàng muy ay salaatu ala nabi wala ay tagg yonente bi wala yu mel noonu daal. Day mel ni nun ci murid gi li ci ëpp bu ñu xasida loolu lañ ciy jublu. Léeg-léeg sax nga gis loo xam ne rajas la, maanaam wesar la, waaye dañuy wax ne xasida la. Hisnul Abraar wesar la, waaye dañuy wax ne xasida la. Muqaddamatul Xidma sàcc la, waaye dañuy wax xasida la, ndax moom lépp loo xam ne lu sëñ bi bind la te ñu koy jàng di ko barkeeloo rek, ñoom loolu bu ñu waxee xasida loolu lañ ci jublu. Gis nga tasawudu sixaar, Jawharu Nafis xasida la, waaye suñ doon lim xasida yi duñ ko ci limaale, moom téere xam-xam la. Waaye lépp rek day dellu ci ni nga xam ne ni la ko mu jàppe, nga xam ne buñ ne xasida rek liñ ciy jublu automatiquement ñoom li ñuy jàpp ne moom la. Loolu yi suñu delloo ci mbindum sëriñ bi day mel ne day ñaari pàcc, mooy li nga xam ne daf ko bind ngir xel, nga xam ne dañ koy jàng di ko tëral war koo xam, ak li nga xam ne daf ko bind ngir xol, nga xam ne da nga koy jàng rek donte xamoo li ci nekk itam, waaye nga di ko jàng muy jeexital sa xol, donte léegi ca xol la jëm lu njëkk li mu njëkk wax, waaye day jaar ci xel moom doog a ñëw ci xol. Loolu bayit woowu muy wax ne hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bil madxi, loolu composé na indi na ñaar yëpp. Hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi, loolu mooy téere xam-xam yi, fiq, tasawuf, tawxiid, yooyu mooy jawharu nafis, maxaalixu niiraan, masaalikul jinaan, mawaahibul xuddoos ak yu mel noonu, mooy téere xam-xam yi mu taalif. Ayaali bi zikri max salaati wa bil madhi, loolu mooy xasida, mooy salaatu ala nabi ak julli ci yonente bi ak sikar, zikar ak sant Yàlla, wax xéewal yi ko Yàlla may, pàcc boobu loolu mooy li ñuy tuddi xasida. Moo tax kon suñu xasida rek yooyu ñuy jàng di ko barkeloo di ko, loolu moom la ñuy jublu ci xasida li ci ëpp ci mbindum sëriñ bi. Sëriñ bi nag li ko tax di taalif, bu ñu ko seetloo ci biir ay mbindam, ay jubluwaay yu bari la. Bokk na ci ñaan Yàlla, ndax Yàlla moo ne qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum, bu dul koon ñaan gi ngeen may ñaan du ma leen faale. Moo tax li ëpp ci xasida yi muy taalif di ci ñaan Yàlla ak di tawassul ak di toroxlu ak di ko ñaan ci xéewalam yi. Ndax boo xoolee xasida Matlabul Fawzayni, ñu wax ne maqsadul qasidati adduhaa wa shukru aljalibatu insha allahu li zaydi wa nasr. Nga xam ne kon ñaan ak sant Yàlla, boo xoolee muxaddamatul xidma, muxaddamatul kii Matlabul Fawzayni mooy li nga xam ne li cëpp moo ko tax a jóg. Suñu xoolee sant Yàlla itam bari na lu mu koy def ci biir xasida yi, ndax suñu borom moo ko digle: fashkuruni azkurkum, fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfuruni. Sant leen ma kon ma sant leen, fàttaliku leen ma, bu leen ma xarab. Wax ne wa aqulu wa qasdi sukkur fi dóori asmuna. Loolu bari na lu mu koy wax ci mbindam. Maa ngi wax ci samay wax, jubluwaay bi mooy sant Yàlla rek ak delloo ko njukkal. Bi ko ñetteel mooy danay julli ci yonent bi lu bare bare ci xasida yi. Suñu xoolee Mawaahibu Naafi, Li ci ëpp maanaam wax nga ne lu yonente bi la ak xar baaxam, waaye itam ak julli ci moom. Gis nga wax na ci biir Mawaahib bi ne salaatu sitta bi mat yi sitta taatihi batta maa ci saay. Juróom benn weer yi daf ko jël jagleel ko julli ci yonente bi rek, juróom benn weer yi ci des mu jël ko jagleel ko tagg yonente bi. Nga xam ne kon at mi yépp julli ci yonente bi ak tagg yonente bi moom la ko xaajale. Bi ci dolli ko mooy ni ma ko waxee léegi, mooy tagg yonente bi. Wax na nawaytu bi matxi man ataani nawaaluhu wa inni bi ma lixtiira qatan yaaluhu. Kon maddaxu bokk na ci li nga xam ne ay jubluwaayam la ci taalif xasida yi. Yàlla moo njëkk a tagg yonente bi ginnaaw bi nga xamee ne tërbiye na ko, yar ko, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ba mu yaru mu kañ ko, xamal ko ne ko yow ku baax nga, ku am jikko bu baax nga. Kooku ku koy tagg kon yaa ngi def li nga xam ne Yàlla defal na ko, te mooy wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax ay tagg loolu itam bari na lool ci biir xasida sëriñ bi. Suñu xoolee Jazbul Xuloob li ci ëpp ak muqaddimaat tagg yonent bi ak wax ay melokaanam ak ngëneelam moo ci ëpp. Bi ko juróomeel mooy wax ak nasaraan yi ci forme boo xam ne day mel ni da nga leen di jubbanti, wax leen ni ñu war a mel, wax leen ak dëgg. Yonent bi nee na afdalul jihaadi kalimatu xaqin inda sultaanin jair. Jihaad bi ci gën a efficace mooy fekk buur bu wàccu yoon nga wax ko baatu dëgg. Loolu kon moo tax xasida yi bare bari ci géej gi dafa ci wax ak nasaraan yi, di leen wax fi ñu war a teg seen tànk. Nga xam ne loolu moom li ñuy wax xasida jihaadiya, nga xam ne forme jihaad la. Loolu foofu ci fu cadre boobu lay waxee ne inni uxaatibu nasara turra. Foofu fi lay waxee inni uxaatibu nasara turra li rabbihim fi ardihim li maliki mubtara. Foofu lay waxee yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Mu ne yéen mbooloo mi nga xam ne da ngeen a fekk Yàlla koo xam ne kenn la, seenu réer tax ngeen wutal ko def ko ñetti Yàlla. Wax na ci wax yu bare ñoom ba di leen digal sax ne leen ngeen tuub ko, tuubu tuubu lahu yaa zawi tasliisi fi ajalin wa saari'u qabla mawtin ba'dahu nadam. Di ko juróom benneel ci yi nga xam ne moo tax muy taalif mooy nettali xéewal yi ko Yàlla defal. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Li la Yàlla defal ci ay xéewal nettali ko nit ñi. Kon loolu képp ku Yàlla defal xéewal itam di ko nettali ak di ko sante, loolu day dugg ci cadre sant. Moo tax mu ne zafirtu wa bil alaa'i inni muhaddisun bi kawni xadimal Mustafa wa huwa yaxfadu. Am naa li ma doon wut ci Yàlla, kon nag maa ngi nettali xéewal yim ma defal ci bi ginnaaw bi ma defee ma nekk xadimal Mustafa, di ma sàmm, di ma surveiller. Kooku kon maa ngi nettali lim may defal ci ay xéewal nga xam ne nettali gi ci cadre sant rek lay dugaat. Moo tax mu ne bi ni'mati rabbil Ali uhaddisu muxmida baatil ibtidaain ahdathu. Maa ngi nettali xéewal yi nga xam ne moom la ma Yàlla mu kawe mi defal, waaye ci biir nettali gi ma di ci xamlewaale xam-xam yoo xam ne bidaa yi nga xam ne moom la fi ñu réer ñu indi woon ci laa koy effacé waale ci nettali gi may nettali xéewal yi nga xam ne moom la ma Yàlla defal. Bi ko juróom-ñaareel mooy tasaare xam-xam ak jàngal bindeef yi ak dundal xam-xam. Loolu itam bokk na ci li tax muy bind. Kon pàcc bi ma njëkkoon a wax mooy hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqh yi yëpp day duggaale ci biir. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na la an yahdiya allaahu bika rajulan waahidan xayrun laka min humri naam. Yàlla jubal benn nit ci yow, nga wax ba benn nit gindiku, wala nga jëf Nit roy la ci jëf ji ba gindiku moo gën ci yow àdduna ak li ci biir. Loolu moo tax sëriñ bi ay mbindam li ci ëpp mu jëmale ko ci jàngal nit ñi seen diine ak xamal leen seen lislaam ak fi ñuy teg seen tànk. Mu wax ne yamini alayha daynu xattin yuri sunan shafiin kafaani doona durrin zawil baax yi. Yàlla mi nga xam ne mooma, wala yonent bi nga xam ne moo fegal loru way bew ñi, sama loxo bi warlul naa ko ci bor boo xam ne jamono bu nekk damay bind ay taalif, ay téere yoo xam ne day wane sunna su yonent bi. Yonent bi nga xam ne moo ma fegal lori ñu bew ñi, danaa maa maanaam warlul naa ci sama bopp bor boo xam ne jamono bu nekk damay taalif ay taalif yoo xam ne day wane sunnaam. Moom mooy day jàngale xam-xam di wane sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na fu mu wax ne daani ilal xatti nasihatu lil wara. Bokk na ci li ma tax di bind mooy laabiire mbindeef yi. Am na ay leetar yu mu bind, maa xamul bi mu nekk ci géej gi la, waaye ci biir leetar bi mu ngi ci wax ne tanbihun allazi zukira fi lwasiyati min tarki alkitabati muwajjahun ila gayri basi shariati wal xaqiqa, wa amma basuhuma bi taalif nawman wa nasran fa tarkuhu xaraam. Am lu mu wax ci mbirum bind ba noppi di leeralaat ci biir nag ne bi may wax bàyyi bind, jàngale lislaam muy sharia ak jàngale xaqiqa muy tasawuf ak ni nit di fóote xolam ba mu set, nee na yooyu bokku ci. Yooyu moom di leen taalif ci ay woy ak i wesar, nee na loolu day farata ci man, bàyyi ko bu dafa araam ci man. Kon loolu mooy pàcc yi nga xam ne li ci ëpp ci ay mbindam foofu la koy jëmale, donte sax am na yeneen jawaanib, maanaam yeneen wàll yu bari, waaye li ci ëpp daal ci ay mbindam ci wet yooyu day mel ni moo koy tax di bind. Ñu daal di gis ne kon kiy jàng xasida mi ngi julli ci yonente bi, mi ngi tudd Yàlla, mi ngi sant Yàlla, mi ngi tàgg yonente bi, mi ngi jéggulu istixfaar, fàtte naa tom boobu sax ci la bokk. Yooyu yëpp daf yoo xam ne sëriñ bi dëxëñ na ko ci biir xasida yi, nga xam ne yow booy jàng xasida jàppal ne yaa ngi def yooyu muy wax yëpp, ndax yooyu yëpp mi ngi ko dëxëñ ci biir. Su ko defee nag xasida yi ay xeet yu bari la yu wuute ci ay forme. Am na ci yoo xam ne dafa gudd lool, am ci yoo xam ne dafa gàtt, am ci yoo xam ne dafa diggu doom. Lu mel ni Nuuru Daarayni xasida bu gudd la. Mu ne Mafaatihul Bichri, Mafaatihul Bichri bu mag bi, ñu wax Bichri bu mag bi, boobu bi ñu koy bind bu njëkk lu waaye ak nangam la woon, waaye sëriñ Mamadou Bachir ak sëriñ Modou Lamine Diop Dagana ñoo jukkiwaat ci xasida ci diwaanu Alfulkul Mashhun, yokkaat ko ci ba mu nekk xajmu bu toll noonu. Moom itam kon bu rëy rëy la. Muxaddamatul Kubra moom it ci yu mag yi la bokk. Muxaddamatul Xidma ci yu mag yi la bokk. Am na ci yoo xam ne dafa digg doomu, lu mel ne Jazbul Xulub ak Mawaahibu Naafi ak Muxaddamatul Amdah ak Mafaatihul Bishr bu ndaw bi ak yeneen yoo xam ne sax moom dafa gàtt, nga xam ne 10 bayit lay doon wala juróom-ñaari bayit xaj na, wala 12 bayit, lu mel ne yokki Jazbu, yokki Mawaahibu, Rabbi ma yasrahu ak yu mel noonu. Yooyu xasida yu gàtt la. Am na ci yoo xam ne sax benn bayit la, yoon ci yoo xam ne sax ñaari bayit la, Allahu min kulli karimin akramu ak yu mel noonu. Su ko defee kiy jàng nag muy bàyyi xel ne jeexital bi xasida yi def ci kiy jàng takkuwul ci guddaayu xasida bi. Am na ñoom dañuy jàpp ne lu xasida gi gën a gudd ci la jeexital bi gën a nekk. Fekk na xasida gi jeexital bi tëkkuwul ci guddaay bi wala ci gàttaay bi, waaye ci jamono bi ko sëñ bi defee ca la tënku. Moo tax sëriñ bi digal murid yépp bi mu jógee ci géej gi Ne leen koo ci xam ne bëgg nga faju aajo àdduna ak alaaxira, li may def ci ginnaaw géej gi te mooy li tàmbalee Gànnaar, Jolof ba Njaaréem, loolu nga di ko jàng mooy li nga xam ne Yàlla nangu na ko. Xam leen ne la jiitu géej gi Yàlla nangu ko, li ci biir géej gi diggam ak boroomam la, dégg nga. Moo tax nee na mu ne loolu ma tere ñu tuxal ko wala ñu di ko tasaare, ndax jihaad la ak zikkar ak loo xam ne sama diggante ak sama borom la. Xëy na incha allah dañ ko leeral ci kanam. Mu xam le ne kon li nga xam ne mooy ginnaaw géej gi mooy li nga xam ne moom la Yàlla nangu, donte itam li jiitu géej gi moom terewul ne bu ko kenn jàng, waaye def ne ku bëgg paju ko aajo na ñëw ci li nga xam ne mooy ginnaaw géej gi. Ndax suñu seetloo li jiitu géej gi lim ci defoon lépp, bi mu ñëwee daf ko taalifaat. Mawaahib bu njëkkoon na koo taalif, daf ko taalifaat bi mu ñëwee. Jazbul Qulub daf ko njëkkoon a taalif, xamit rabbal alamin la xasida gi tàmbale woon, bi mu ñëwee daf ko taalifaat, ak yeneen yu bare bare yoo xam ba ci téere yi xam-xam yi sax daf ko taalifaat. Gis nga ma xaale ko nu mu tuddati, mu nawiri sudur, daanaka mu layinu sudur la njëkkoon a taalif, bi mu ñëwee mu taalifaat mu layinu mu nawiri sudur. Nga xam ne kon li ginnaaw géej gi daal day mel ni moom la jàppe loo xam ne moom la Yàlla nangu, mooy li nga xam ne li ko Yàlla defal ci la ko defal. Léeg-léeg nga gis xasida gu gàtt ci li ma doon wax léegi ci yu guddi yu gàtt yi, xasida gu gàtt Yàlla may ko ci loo xam ne waxul ne may na ko ko ci yu guddi. Ci misaal, saana ilaahi bil munajihaati wa abadan aghna yadi. Wax na ne dafa taxaw taxawaayu mbooleem xare yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam xare na ko. Te xasida googu soo ko xoolee 12 way ci lay toll. Boo xoolee huda ilaahi zahzaha fustu bi zarfil xasanaat, mu ñaan ne Yàlla na nekk xasida yoo xam ne mbooleem li ko jiitu te yi ko jiitu yu gudd yu bare nga ci, yii na la gën a dàqal ci yi ko jiitu yëpp. Kon loolu mooy li nga xam ne noonu la ko séddalee ci li mu taalif lu jiitu géej gi ak biir géej gi ak ginnaaw géej gi. Waaye suñu waxee, bu waxee moom sëriñ bi ne nangu wuñ lu jiitu géej gi, tekkiwul ne bu kenn jàngati, ndax ak ñàkk a nangulam bokkul ak ñàkk a nangulu keneen. La ñuy wax ne xasanaatul abraar sayyiaatil muqarrabin, lañu ko nangulul moom nam koy jàppe ak leew murid bi boo koy jàng lam lay jariñ bokkul. Moo tax kon teewul yooyu it ba léegi yu ñu jàng la, ndax Matlabul Fawzayni ku ne xam na ne ak Sindiidi ak Tuhfatul Mutadarrin ak yu mel noonu laataa muy dem ci géej gi la leen taalifan, waaye xam nga ba léegi ñu ngi ci jàng, ñu koy jàng di ci jariñu, di ci gis ay njariñ. Ci biir xaside yi am na ay diiwaan yoo xam ne dajale nañ ko, yoo xam ne jamono Sëriñ Abdou Lahad la. Am na diiwaan yoo xam ne dañ ko tënkee Alxuraan ak yoo xam ne yuñ tënkewul Alxuraan, ci nekk diiwaanu boppam la, ak diiwaan yoo xam ne Ramadan, xaside yi mu def ci Ramadan rek moom lañ ci dajale, ab diiwaan la, ak diiwaan yoo xam ne yim tënkee safar, weeru safar la ci def, yooyu rek moom lañ dajale, ak yoo xam ne yi muy wax ci affaire gàmm rek moom lañ dajale, ak yoo xam ne Sëriñ Saaliw radiyallahu anhu moo ko digle woon ñu mool ko, ñu tudde woon ko sas wi, nga xam ne ñu nekkoon ci daara ji ñoo ko daan jàng di ko mokkal. Nga xam ne li ëpp ci xaside yi ñu siiw yi ñu ngi ci diwaan boobu, ay jësu bu muqaddamaat muwaahibu boobu itam ci diwaan yi la, ak alfulkul mashhun boobu moom sëriñ bi moo ko dajaleeloon boppam ci ak nekkam, wutalan ko jaafira, wutal ko ak gaal, daajlul ko am néeg, dugal ko ci biir néeg bi. Kon loolu mooy ci gàttal yi nga xam ne moo aju ci mbindum sëriñ bi ci wàllu dañ ko doon séddale ci li jiitu géej gi ak ginnaaw géej gi ak xeetu yu gudd yi ak yu gàtt yi ak jeexital yeeg yu mel noonu. Ñu ñëw ci Jagle yi ko Yàlla defal ci xasida yi. Lu bari buy bind moom sëriñ bi ba xasida gi jeex, dangay gis mu tënki ko wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha. Su waxee li ko ci Yàlla may ba noppi daf ne wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallaahu zul fadlil azim. Zalika fadlullahi yutihi allazi yashaau wa xaalimi xul bi juzi. Gis nañ ci jeexu tasawur sixaar ak saatulaab wax ci lu mel noonu ginnaaw bi mu waxee li ko ci Yàlla may ak jagle yi mu ko ci defal. Kon xasida yi bokk na ci li nga xam ne yéeme na ci lool muy bariwaay bi, waaye li ci gën a yéeme du bariwaay bi, waaye mooy nongu gi ko Yàlla nongul lépp. Yaa man jamia xidami taqabbala. Ndax suñu xoolee bariwaay bi kiimaan la, ndax ni mu ñàkke woon jot ak li mu daan toggoo ci ay jaamu Yàlla ak li ko daan dikkal ci nit, bu ñuy waxee ne taalif te lu toll ni ci téere day mel ni lu loolu wurta mën a nekk. Loolu kon kiimaan la, waaye nag kiimaan gi gën a kiimaane daal mooy li ko Yàlla may ci xasida yi, ba kenn ku nekk yaa ngi koy jàng di gis loo xam ne ci xasida gi ngay taxawal yaa ngi ko cay gis, nga xam ne mboolem li mu taalif Yàlla may ko ci loolu. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy li gën a kiimaane. Donte bariwaay gi kiimaan la, waaye bariwaay gi suñu delloo ci mawhiba bi nga xam ne Yàlla daf koy may léeg-léeg nit ci wàllu woy. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne mën nañu bis bu set ñu taalif junni woy, am na ñoo xam ne sax mën nañu seen waxtaan wépp doon ay woy. Kon loolu xaj na buñ ko xoolee, buñ ko tat nattee foofu kiimaan la, waaye léeg-léeg nga gis, waaye li gën a kiimaane daal mooy nangu gi. Donte ngay dégg léeg-léeg ñuy wax bind na 7 tonnes, 7 tonnes yooyu li ci ëpp tubaab yi biñ koy jëlee ci géej gi di ko delloosi, bagage yi nga xam ne moom la yoroon, nga xam ne tafsir yi ak yépp daf ci nekk, biñ ko peesee moo nekk 7 tonnes. Ñu jàpp ne kon lim taalif lépp mooy 7 tonnes, fekk tafsir yi ak téere Alxuraan yépp dañ ko ci limaale. Xañ na baatu bind na 7 tonnes foofu lay jógee, waaye ñu bàyyi xel ne loolu doonul loo xam ne lu mën a dogu ne te lim taalif lépp 7 tonnes 500 la. Kon daal li gën li kiimaan gi daal mooy barke bi Yàlla def ci mbindam, ba nga xam ne lu mu bari bari lépp Yàlla nangu na. Nga xam ne xasida bu ci nekk ka ko taxoo moom di ko jàng mën na wax lu mu cay gis ci ay ngëneel ak i njariñ yoo xam ne gisu ko ci beneen ba ci des. Nga xam ne lu xasida gudd gudd am na koo xam ne moo ko féetewoo mokkal ko ci murid yi. Nga xam ne day mel ni murid bu nekk amee sëriñ, ni la murid bu nekk amee ak xasida ak boppam. Loolu nangu gi ko Yàlla nangul moo tax mu demee noonu. Nga xam ne xasida yii ñuy wax ne boo koy jàng day faj tawat, sin nu mu tuddati matlabu shifaay, yaa man yarumu dafa kulli daay fala tufariq matlaba shifaay. Nga xam ne kii am tawat di jàng matlabu shifaay Yàlla mën na ko ci saafara. Inni aqulu wa inni yawma zoo xajalin, bokk na ci yi nga xam ne ki yor tawat di ko jàng Yàlla mën na ko saafara. Ki nekk ci ay xat-xat di jàng wakaana xaqan Yàlla mën na ko indil saafara, ndax ci ay xat-xat la ko sëriñ bi defe woon gànnaar, ci ay jafe-jafe yu naar yi newoon mu taalif ko ngir ñu tàggoog xat-xat yooyu. Rabbi bi maay sorong ci ay xat-xat moo taxoon mu def ko, Yàlla dogal xat-xat yooyee lépp lañ doon tiit di ko séntu dara amu ci. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne murid bu nekk ci ay jafe-jafe ak it ak xat-xat, loolu bokk ci li koy war a li koy tàggante. Li ci gën a yéeme nga xam ne da nga naan da ngay gis ñu ne xasida sàngam ñi koy jàng di ci gis loo xam ne Yàlla sax sëriñ bi ñaanu ko ci biir xasida gi. Loolu itam dellu ci nongu gi nga xam ne rek moom la ko Yàlla nongul, nga xam ne mën nay nettali lu ko Yàlla may ak jagle yi mu ko defal. Yow ngay jàng xasida gi di ci am leneen loo xam ne bokkul sax Ak loo foofu mu doon waxee, boo seetloo xasida yu bare bare loolu danañ ko ca gis lu bare bare. Mu mel ni kon ci biir liggéey bi muy liggéeyal yonent bi ci la wax ne hudan wa nuurun wa ridan wa baraka faajaani fi mati faxri mudrik. Ngërëm, jub ak leer ak ngërëmul Yàlla ak barke bett na ma ci liggéey gi may liggéeyal yonent bi. Nga gis ne kon loolu ñeent yooyu ni muy tegaloo, may Yàlla buy ñëw ci noonu rek lay tegaloo. Ak njub mooy jiitu, leer ñëw, ngërëmul Yàlla ñëw, barkeel doog a ñëw. Barkeel googu nag mooy indi li ñuy gis lépp ci biir xasida yi. Bu ko defee noonu mu demee nag, te ñëpp gis nañ njariñ li, ñëpp dëgmal nañ ko, baax na ko ñu xam ni ñu koy jëfandikoo moom xasida. Mën nañ koo misaal ci aw ñam wala ci ay médicament. Suñu ko misaalee ci aw ñam, ñam ki koy lekk daf koy suural, daf koy am na njariñ yu muy def ci yaramam muy dund. Su ko defee balaa lekk na raxas loxoom, bu dee kudd mu raxas kudd gi, wax bismillah, lekk lu yam, bu ko defee mu suuree jub. Loolu mooy balaa jàng xasida na jàpp ba set, jublu xibla, jàng ko te jël ca lu yam. Su ko defee mën naa bañ am benn jafe-jafe. Waaye ki nga xam ne fu mu tëbee jàng xasida du sangu farata wala du jàpp, jamono bu ne fu ko neex la koy jàngee, kooku lu ko ci dal bu mu ne xasida gi la, waaye moom moo ko yóbbee boppam. Jël lu yem, lu digg doomu. Sëriñ bi dafa wax ne mbir yépp li ci gën mooy lu digg doomu, waaye itam lu sax, ndax lu bari saxal ko dana jafe. Kon jël lu yem daal, lu digg doomu, te fexe ba mu sax. Jëf yépp bi ci gënal Yàlla mooy jëf bu sax. Kon kiy jàng xasida na ko defe noonu, na ci jël loo xam ne lu mën a yanu la te fexe ba man koo saxal. Am na ku ma benn mbokk doon nettali bu yàggul, nee nag Sëñ Abdou Lahad la nekkoon, dafa sëñ bi Sëñ Abdou Lahad jox ko Muxaddamatul Xidma, mu koy jàng bis bu set juróom-ñetti yoon, di ko jàng juróom-ñetti yoon ba benn bis rek aal ji dikkal ko, mu ñëw ci kër sëñ bi, daal ne sëñ bi maa kawe sëñ bi léegi, waleen ko mu ñëw jébbalu, maa kawe sëñ bi léegi, na sëñ bi ñëw jokk ci man. Waaw, bi sëñ bi xamee ne li waa ji sotti ko na, mu ne nañ ko yóbbu faje ko. Biñ ko fajee ba mu wér, bi mu ñëwee sëñ bi ne ko diw, mu ne ko cafetière café bañ la ko taajalee nga naan ci benn kaas rek a tax, waaye jublu nga naan lépp. Loolu mooy xasida yi sëñ bi taalif yëpp, soo bëggee jàng lépp waaw da nga am ay jafe-jafe. Moo tax sëñ Saalif daan wax ne xasida amul aw sas, da ngay xool li nga ci àttan rek nga yanu ko, te mu doon loo xam ne mën nga koo saxal. Suñu delloo itam misaal ko ci garabu docteur muy médicament yi, garabu docteur yëpp ñooy faj, waaye du caagéen yow boo jot rek da nga koy naan. Faaw da ngay dem ci docteur bi mu bindal la maanaam ordonnance, nga dem ci pharmacie bi mu jox la garab gi. Boo ñëwee ci pharmacie bi garab yi nga fi fekk yëpp mooy faj, waaye du caagéen da ngay ñëw rek jël bu la neex dem naan. Daf lay woon yi nga xam ne moo baax ci yow nga jël ko di ko naan. Naka noonu xasida itam ca jamonoy mag ña, kenn ku nekk ña nga nekk ci seen ron sa keppaar bu ñu xam ne ñoom ñoo lay tànnal xasida yi ngay jàng, jox la ko mu nekk werd nga di ko saxal di ko jàng. Léegi nag kenn ku nekk da ngay xool xasida gu la neex rek ak bu mën a doon nga saxal. Moo tax yenn yu bare bare yu am di am noonu. Su ko defee ñi jàng xasida di ko yëkkati itam ñuy xool Ni ñu koy yëkkatee, loolu dañ ci ñëw ci kanam sax. Am na pàcc boo xam ne ñiy yëkkati xasida, xam naa danañ ko ci leeral jàggee. Waaye daal kii yor xasida yi mu di ko wormaal, te balaa jàng xasida mu jàng dog bi mu war a jàng ci Alxuraan, bu ko defee doo ko jàng xasida yi nga xam ne moom la war a jàng. Su ko defee bu koy jàng itam na xool nusxa yi nga xam ne mbind mu wér la, te bañ a wut ay xasida yoo xam ne dafa bari ay yàq wala toppuñu ko. Loolu itam danay tax yow li ngay jàng ay yàq ngay jàng. Moo tax kon di xool nusxa yu wér yi nga xam ne mbind mu wér la nga di ko ci jànge, loolu itam lu am solo la. Su ko defee wax naa léegi ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi daf ko def ci géej gi, nga xam ne dafay am jeexital lool, ak yi nga xam ne ci bi muy jug di dem ci géej gi la koy def. Xam nga am na asmaa ahlu badr, am na muxaddamatul xidma, am na xasida goo xam ne ci biir géej gi la ko def. Sëriñ Modou Lamine Diop Dagana ñu ngi wax muy raditu anil mawla, muy boobu nga xam ne bi mu defee jàkka ji te waa ji sempi ko, mu aalu bind xasida goo xam ne mi ngi ko tënk rabbana axrijna min hazihi alqaryati zalimi ahluha. Xasida googu sëriñ Modou Lamine Diop Dagana mi ngi wax ci biir ne ku koy jàng na ragal Yàlla ci bañ cee fayontoo, ndax aal bi ko sëñ bi defee yow mi koy jàng jublu cee xeex wala nga jublu ci fayantoo, mën naa jeexital bi mën naa gaaw lool. Soo ci jubloo safaan ba nag, loolu nee na nga ragal Yàlla bañ cee jublu ab safaan wala ngay di ci def lu dul noonu. Am na xasida yoo xam ne ni mu ko waxee léegi daf lay xiir ci dëddu àdduna. Loolu ñu bari seetlu nañ ko, lu ci mel ni maraaxib. Ki koy jàng tey ndaw, soo ko bëggee jël di ko jàng 10 yoon wala 15 yoon te nekk ab commerçant, waaw, bu yàggee dana mujj bu client day ñëw mel ni gaynde day ñëw gu lay wut. Loolu itam ki ñi ndaw mën nañu bàyyi xel lu mel noonu. Bokk na ci yi nga xam ne dañ ko fent muy lu bees loo xam ne mag ñi xamuñu ko woon te mu mat di bàyyi xel. Bokk na ci yooyu ak xasida nga di ko jàng dem ba ci biir gi jël wenn bayit di ko baamtu liwum nangami yoon te sëñ bi bindul ci biir ne nañ ko baamtu nangami yoon. Loolu aw sos la woo xam ne matul di def ci biir xasida yi, ndax bu dee Hisnul Abraar la ñuy jàng ñett yoon wala juróomi yoon wala nangam, loola bind da koy bind ci wet gi. Waaye nag su fekkee da nga jël wakaan àqan jël ci bayit woo xam ne da ngay noonu da nga koy baamtu nangami yoon, kooku day mel ni du duggatu ci jàng xasida, waaye day mel ni yaa ngi dugg ci beneen cadre boo xam ne bokkul ak li taxoon a jóg sëñ bi. Bokk na ci loolu ñenn ñi nga xam ne dañuy topp seen xër ba jàpp ne sax jàng xasida lañu war a def waaye waruñu jàng Alxuraan, te fekk Alxuraan ak xasida lu ci nekk ak li muy def ci murid bi, te yépp it sëriñ bi daf ko daan digle. Moo tax kon soo ko mënee bala ngaa jàng xasida nga jàng dog bi nga war a jàng ci Alxuraan doo ko jàng xasida, yaakaar naa ne mooy tax xasida jeexital bi di gën a am ci yow mi jàng loolu. Bokk na ci loolu ci yenn téere yi ñuy mool nga gis ñuy wax ay jagle wala ay may yoo xam ne dañ koy tudd ci ak xasida, te yooya sëriñ bi wax ko ci xasida bi, nga xam ne sukkandiku woo ci loo xam ne sëriñ bee ko wax. Loolu itam lu mat di moytandiku la, ndax soo moolee téere dañ ni xasida gi nangam lay jariñ te sëriñ bi wax ko, loolu yaa ngi sos leneen loo xam ne bokkut ak li nga xam ne mooy jubluwaayu sëriñ bi. Donte sax yow am nga tajriba ci loolu, Jàng nga ko ci aajo sàngam faju, waaye waroo jox atte ba nag mbooloo mépp ne ku ko jàng loolu, rawatina nag nga di ko móol di ci bind loolu, di wax ne loolu mooy jubluwaayu xasida gi. Bokk na ci yooyu ñi ngi dégg jéeg-jéeg rek dégg ñu ne xasida sàngam sëñ bi defu ko. Loolu itam lu wóor di la, ndax lépp loo xam ne sëñ bee ko def jublu murid bi di ko jàng, nga fexe ba dëdduloo ko murid bi te amul ay argument yoo sukkandiku, loolu yaa ngi sosu sëriñ bi. Moo tax kon bala nga ne xasida sàngam sëñ bi def ko, war nga def gëstu bu xóot ba mu wóor la ne lii noonu la dem, nga la ko siiwal wala nga di ko wax. Gis naa ku nettali ne dafa doon woon sëñ bi sëñ Saaliw ak xasida bi noppee mu ne ko bayit bi de dégg naa sëñ bi defu ko, mu ne ko ah man de noonu laa ko ci gise. Waaw, loolu mooy ak maandu, waaye jékki-jékki rek jël engagement ni xasida sàngam sëñ bi defu ko, loolu wóorul. Ñi nga xam ne nag Yàlla may na leen ci, am na ñu ci Yàlla may loola, bañ ci defee gëstu bu xóot ba mu wóor leen ne loolu noonu la demee, man na caa sukkandiku. Bokk na ci yu mel noonu muy créer ay bayit, ay ak xasida goo xam ne xasida gi moom bayit yëpp sëñ bee ko def, waaye nag ni nga ko composé sëriñ bi defu ko. Loolu itam léeg-léeg mu am ci marché xasaayit yi. Xasida alam nasra lu tasaaroo la, bayit yi sëñ bee ko def, waaye niñ ko composé loolu xañ na koo xam ne yëg na ne alam nasra ñenn ñi neen day joxe wërsëg, ñu daal di jël xasida goo xam ne dañ koy tudde noonu ngir bu ñu ko móolee mu jar. Loolu itam lu mat di moytandiku la, te mi ngi am ci yu mel noonu. Sayaj'alullahu ba'da usrin yusran, Sëriñ Moustapha xasida wax na ma ne loolu moom itam sëriñ bi composé wu ko noonu. Waaw, ak yeneen yu bari yoo xam ne xaj na neex a guddal di ko tudd. Am na waaw lu mel noonu bari na daal. Am na ci yoo xam ne sax xaj na maanaam yi sëñ bee ko wax, waaye woy yi sëñ bi mën na ko bañ a def. Yëpp bari na ci biir, bari na ci biir xasida yi. Waaw, bari na daal loo xam ne xaj na du ñàkk sax buñ demee ba jëmmi jamono. Itam lu mat di bàyyi xel la. Yi nga xam ne daal dañ naan sëñ bee ko def te defu ko, ak yi nga xam ne dañ naan sëñ bi defu ko te fekk sëñ bee ko def. Day am lef moo xam ne dafa jar xóotal ak gëstu. Ni nga xam ne xaddiis ñi futtiku woon dem jàngi ko, spécialisé ca, ku mel ni Buxaari yu imam Malik yu mel noonu. Loolu it lii daf ko laaj, dafa laaj ay juhóot, effort yu rëy pour mën a saxal baa nga dàq. Bokk na ci yooyu nga xam ne yow li ngay jàng da nga koy jàppe lu bari, di ko yéem, lu keneen di jàng nga di ko xeeb. Nga xam ne daal yow day mel ni kamiya, maanaam quantité bi ngay jàng, quantité bi nga yaakaar ne moo am solo, fekk yéeni yëg pas-pas bi day mel ni mooy li am solo. Moo tax léeg-léeg nga gis kuy xeeb lu keneen di jàng te fekk la keneen di jàng moo ëpp jeexital ci moom li muy jàng. Ndax sa xol nu mu sete ak sa yéene ak sa pëste fu mu toll, la ngay jàng lu mu néew néew mën naa ëpp doole la keneen di jàng te amul pas-pas ba wala amul yéene ji wala amul teewlu ba. Gis nañ naar boo xam ne dafa daan Def bu ñuy jàng xasaayit jamono Sëriñ Modou Moustapha Tindodi, suñ ko nee ñëwal jàng, dafay wax ne man sama xasaay, sama xol attanul xasaayit. Ba benn bis ñu manee ko ba mu ñëw bokk ci njàng mi, fekk boobu ñu ngi jàng xasida googu nga xam ne mooy miimiya alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raynin wa bi rahmani qad alima. Bi ñu jàngee ba ci digg bi rek waa ji xaaju faatu, daanu daal di faatu. Nga daal di gis kooku lu muy jàng ci xasida lu néew néew, xol ba xaj na na mu fa mu toll ak mustawa ba mu toll mënul dékku loo xam ne keneen mën naa jàng lu bari lu toll noonu. Nga xam ne yooyu yëpp ay tolluwaay la ak ay yoo xam ne day mat di xàmmee. Ak ñoo xam ne xasida gi ñuy jàng dañuy jàpp ne rek moom la ñëpp war a jàng. Ki jàng Jaalibatul Maraaxib ak ki jàng Bichri, bu la gisee ngay jàng geneen day bëgg nga bàyyi yooyu ñëw fekk ko ci xasida gi nekk moom. Loolu itam lu loo xam ne kenn ku nekk ak xasida gañ la tànnal wala nga xam ne moom nga tànn féetewoo ko. Li nga xam ne kenn ku nekk ak sa wasila, sa sëriñ ba nga féetewoo, ak noonu sa xasida gi nga féetewoo. Waaye am na ñoo xam ne dañuy bëgg rek xasida gañ nekk ñëpp ci lañ war a nekk, jàpp ne sax yeneen yi ci des amul jeexital, bii rek mooy bi nga xam ne mooy bi wér. Bokk na ci yooyu, te loolu moom ci ñi jàng yëkkati, ñi jàng yëkkati la, maanaam di tudd ay sëriñ, diw sëñ nangam daal di wax ab bayit. Loolu itam ci liy yokkal sëriñ bi la bokk. Kuy jàng xasida da ngaa war a yem ci li sëriñ bi bind rek, waaye di tudd turu sëriñ léeg-léeg sax nga teg ca bayit woo xam ne waaw kii wax naa day wax ne yaa sëñ nangam naa il kawaaxiba, nga xam ne xamul naa il kawaaxiba li muy firi. Loolu kooku bu yemoon ci wax rek ne ko sëñ bi waxee, loolu mën na ci bañal. Ak kooku nga xam ne sëñ nangam tooboo ilallah, waaw loolu waaw. Su ko defee yooyu yëpp di yoo xam ne li mat di bàyyi xel, ak di ànd ak jigéen ñi di fecc li ñu wër baas, yooyu yëpp ay xewit la yoo xam ne ñiy jàng dañ ko war di bàyyi xel. Wax ne mépp njàng mu yëkkati moo xam ne yow mënoo ko jàngal ci sëriñ te mënoo ko gungee am néew, moom mu njàng mat naa seetaat. Ak di toggamtal bayit yi di ko def noo xam ne daanaka kiy déglu du xam sax li nga jubloo wax lu mu doon. Man bari na ci xasida yoo xam ne bi ma xàmmee laay doog a xam ne lii ndeke loolu lañ ci jubloon. Xattaa baxal biya danaa ko dégg ñu koy jàng njàngin woo xam ne booba xawma jàpp woon sax loolu ay arab la ba woon. Bokk na ci loolu di jàng te sa kàddu neexul. Xasida ki koy jàng dafa war a neex baat, kiy bind xasida dafa war a rafet loxo, noonu la ko sëñ bëggee woon. Kiy jàng kàddu dafa war a neex, waaye bu sa kàddu neexul ba noppi nga bëgg a jàng, loolu itam léeg-léeg mën ngaa tànqal sëriñ bi ngay jàngal wala mbooloo mi, wala sax dem ba neexitu xasida wi ñu doon yëg nga xañ leen ko. Am na ku mas di jàngal sëriñ bi baat bi naqari lool, sëriñ bi bëgg mu bàyyi, waaye ginnaaw day jàng itam mu sëñ Masamba jub dem woo ko ne ko sëñ bi nee na nga ñëw barkeelu ci kafe gi. Bi mu ñëwee naan kafe toog, xam waxtaan wi jàpp ko demaat. Waaye ala kulli haal daal baat bu neex, ñi daan jàngal sëriñ bi ñépp seen baat dafa neexoon. Gis nañ sëriñ Mayib Guèye, sëriñ Ibra Buuba Fall, ñépp bu ñuy jàng doo bëgg ñu bàyyi. Bokk na ci loolu mbind mi ngay bind mbind mu rafetul ñu koy móol, loolu itam kii bind xalimaam rafet. Ñi daan bindal sëriñ bi ñëpp ay xalima yu rafet lañ yoroon. Ba xoolee mbindum sëriñ Masamba ni mu ko daan defee mu rafet di ko dessiné, loolu moom mooy ni ñu war a bind xasida. Loolu mel na ni sax am na commission bu Sëriñ bi taxawaloon, boo xam ne ñii bind xasida yi balañ ko bind dañu ciy diisoo commission boobu, xañ na wax mu loolu mi dox na léegi, waaye ñu topp ko te ki koy bind itam doon ko mën a bind. Loolu lu am solo la. Te xasida gi doon koo xam ne gu war a tasaaroo la, ndax tudd nañ ci biir yoo xam ne sëriñ bi waxoon na ne tere naa ñu tasaare ko, muy yi ne ci biir géej gi. Loolu itam bu xasida gi doonee bu war a génn ñu génn ko, loolu itam lu ci am solo la, bañ a génne goo xam ne bari na ci yoo xam ne ci jamono Sëriñ Abdou Lahad dafa digle woon ñu bañ koo tasaare, bañ koo mool. Ñi daan jàngal sëriñ bi, ndax jàng xasida yëkkati lu fi yàgg la, jamono sëriñ bi, bi xasida amee rek la loolu am. Sëriñ bi amoon na ñu ko daan jàngal ñoo xam ne jamono bu nekk dañu féete woon ci kër ga. Ku ci mel ni sëriñ Ibra Buuba Faal moom nga xam ne sëriñ bi tëye na ko fa mook waa këram ñépp, ñu ngi dëkkoon boor yi Cees yooyu, waaye daf ko indi féetale ko ci kër gi, ne ko yow sama xasida yi moo tax Yàlla bind la. Nga xam ne jàng xasida rek moom la féete woon ci kër gi. Wax na ne jàngal naa sëriñ bi ba sëriñ bi jox ma ñamu àjjana. Bokk na ci ñooñu ko daan jàngal sëriñ Mayib Géey moom nga xam ne moom itam ci waa kër suñu jàngkat si Masamba yi la woon. Moom sëñ Ibra Buuba Faal moom la daan roy. Sëñ bi sëñ Ibra Buuba Faal wax na ne léeg-léeg day bu ñëwee sëriñ bi daf koy wax ne ko demal ci kees sàngam. Su demee ci kees sàngam bu taxawee nee na day mel ne am na am riir mu muy dégg moo xam ne daal day mel ne mooy indi son yi ñuy daaj yi ñuy daaj nii, nga xam ne daal da koy déglu di ko déglu ba takk daaj bi, bu ñëwee jàng ko ci xasida gi nga xam ne moom la koy jàngaloo. Nga xam ne kon daaj yu baree bare ci jamonoy sëriñ bi la génn. Am na ci yoo xam ne sëriñ bee koy jàng, moo ko daan jàng ñu dégg ko, lu mel ne Mawaahib boobu nga xam ne moom waa barsàq yi soxna yi roy ko ci moom. Mu ne leen ni ma waxee ne wacc xalaa mi mat taxanaa bi àll forum xiinu boobu moom ci moom lañ ko déggee, waaye yéen ci des ci bari kooku Ibra Buuba moom day dem taxaw ci ab koñ rek, ko defee riir mi ni muy dikkee ci la daaj bi génne, mu ñëw daajal ko sëñ bi. Su ko defee nag sëñ Mayib Géey fekk boobu moom mi ngi ndaam, su ñëwee njaareem jël daaj bi bu demee yóbbu ko fa, bu ko defee ci lay tasaaroo. Sëñ Yuusu Ndaw ci jàngkat yi la bokkoon. Dégg nga, ginnaaw bu loolu jàllee nag ñi nga xam ne ñooy magi sëriñ bi ak waa kër sëñ ñëpp, kenn ku nekk am nga ñoo xam ne ñoo la daan jàngal. Am na ñoo xam ne ba tey mu ko fàtte, waaye sëñ Modou Lamine Diop Dagana ci ñi daan jàngal sëñ bi yëkkati ci la bokk. Daana ko jàngale Alxuraan tajwid, waaye moom li ci ëpp gani doomi soxna yi suñ ñëwee moom moo ko daan jàngal xasida, ndax ixraajul xuruuf bi nga xam ne Yàlla daf defoon man ko lool, moom la ci daan taamu li ci ëpp mu di ko defal. Bokk na ci ñooñu daan jàng xasida yi sëriñ Alaaji Siise, ci mag ña la, waaye moom Sëñ Basiiru la daan jàngal. Moom li ci ëpp daaji basiit yi moom la daan jàng. Ku naqaree roy am jàngam la nag ba léegi mari ne ay daajab tasaaroo na. Waaw, bokk na ci ñooñu sëriñ Aliou Fall, moom Sëriñ Fallu la daan jàngal, moom it ku neexoon kàddu la. Nga xam ne kon mbooleem magi sëriñ bi ak jabootu sëriñ bi, kenn ku nekk amoon nga ab jàngkat boo xam ne moo la daan jàngal. Pour loolu li muy wane rek mooy déglu xasida ak daaji xasida ni mu yàggee ci murid gi ak ni mu amee solo. Nga xam ne Sëriñ Fàllu amoon na jàngkat, Sëriñ Bachiru amoon na jàngkat, Sëriñ Abdou Lahat amoon nay jàngkat ci biir këram, Sëriñ Saaliwu, daara yépp ay jàngkat, ay kuréel ñi ngi fi woon. Daarul Muxti gii waa bayti yi jamono yi Maam Cerno ba léegi ñu ngi fi ay daaj yoo xam ne daajal nañ ko sëriñ bi mu dégg ko. Loolu lépp di ay kii yoo xam ne wane rek maanaam njàngum xasida yëkkati gi ni mu amee solo, ni ko sëriñ bi daan waxee, nga xam ne yëkkati gi ak déglu gi ñoo yam. Daan ko misaal ci am picc, Donc yeeg laaf yi nga xam ne déglu ki koy dégloo ki koy yëkkati. Bokk na ci li lay woon ne déglu gi nii rek donte jàngoo ko yaa ngi koy déglu, am solo bu mu am solo. Nooru daaree ni di ko sëriñ bi di doog a génne, fa am kilifa gu mu ko jox ne ko dee ko jàng bis bu set. Sëriñ bi di ko lemmar ci ko jox di ko xool comme yàgg, mu ne ko waaye Mbàkke li daa bari lool, xasida gi guddaay bi. Mu ne ko waaye su fekkee doo ko mën a jàng itam nañ koy jàng nga di ko dégg, wutal ko koy jàng nga di ko dégg. Nga gis ne kon di déglu njàng mi dafa am jeexital bu muy def. Ñi daan bindal sëriñ bi itam bokk na ci sëriñ Modou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Moussa Alima Guèye ak waaw sëñ Modou Lamine moomu daana ko bindal lu bari. Sëñ Moussa Alima moomu nee na bi ma ko njëkkee bindal, bi mu ñëwee mu xool ko gis ci ab yàq, mu ne ma waaye yow sa mbind mi ni mu rafete ba noppi muy am yàq, xanaa da nga jàngul naxwu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko demal ci diw sàngam mu jàngal la naxwu. Ñu daal di gis ne kon kiy jàng, kiy bind xasida war na nekk koo xam ne ku jàng naxwu la, mooy xam maska. Bu ko jàngul it bu koy toppalu ba yàq yooyu du ci am. Sëñ Moussa Alima moomu sëriñ bi bind daana ko bind loolu bare bare, ba mujj na sax am na ci loo xam ne daf koy jël won ko ko nii rek mu xool, mu ne ko demal bind. Loolu nag ay xar baax la yoo xam ne na kilifa ko doon laaj sax ne ko ndax loolu yaa ngi koy mënati ba tey? Mu ne ko ah kama ko def loo woon de, su ma ko def loo waatee rek dinaa ko mën a ma ko def loo woon. Bokk na ci ñooñu sëriñ Masamba, moom lu bare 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 ci mbind sëñ bi moo ko daan maas, moo ko daan bind, bu bindee jox ko ko mu copier ko maas ko. Nga xam ne sëñ bi daanaka lu bare bari moom la ko féetale woon ci wàllu googu, wóolu ko ci, doyloo ko ci lool. Wàllu njàngum yëkkati meeg yooyu yëpp moo ko daan lijjanti. Nga xam ne sëñ Ibra bu Fall moom ñu wax léegi, moom sëñ Masamba ci tournée yi mu daan def moo ko jëlee ci seen dëkk indi ko ci kër sëñ bi muy jàng. Nga xam ne toog na fi at sax ba sëñ bi di ko laaj ndax am nga soxna, mu ne ko bàyyi naa ñaari soxna sama kër, mu ne ko demal jëli leen indi ñu féetewoo ci kër gi. Boo defee bokk na ci ñooñu sëriñ Mat Lamin Gay jëm mooy ci bindkat yu mag yi la bokkoon. Mas nay bindal sëñ bi am bind moo xam ne sëñ bi daf ko yàkkamti lool, Yàlla nattoo ko mu wànneen. Sëñ bi di ko soññ di ko soññ bu mujj mu ne ko wànneen wi daal moom gàllankoor, mu ne ko ñëwal, mu ñëw, mu ne ko neel wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur. Mu wax ko, mu ko waxat ko ñetti yoon, mu ne ko demal bind. Bi mu demee wànneen woon lépp dañ. Bokk na ci ñooñu sëriñ Basiru Siise Jaaxo, moom ci waa Ndar yi la woon, ku mën a bind la te rafetle ko te Yàlla may ko, di ko baax di ndaw loo xam ne bi muy faatu booba at yi bariwul, ci jamono yi peste njaareem boobu ci la faatoo. Moom itam ñi sëñ bi fonkoon am mbindam la, daan ci naan ko bind loolu bare bare bare. Bi mu faatoo ñi ko fa denc foofu njaareem, sëñ bi wax ci wax yu bare bare. Kon daal noonu la demee woon. Mbind nag léegi dafa am ay règles yoo xam ne lu ci bare bare du ci tënkuti, ndax am na mag mu ne ma asmaa ahli badr biñ ko génnee, bi ko sëñ bi bindee, nee na soo xoolee couleur yi daa yi da nga xam ñi bokk ci Aws ak ñi bokk ci Xasraj ak ñi nga xam ne faatu nañ ci xare bi ak rescapé yépp, ci couleur daa bi nga xam ne ci lañ ko bindee ci nga koy xame. Nga daal di gis ne kon couleur yi dafa am ay lu muy junj yoo xam ne du caagee ni lu la neex xonqal wala lu la neex vertal, lu ci nekk dafa am nuñ ko war a defee ak fu ñu ko war a jëfandikoo. Yooyu itam léegi ne lu mat di bàyyi xel. Waaw, kon xam naa day mel ni ginnaaw xaw naa kii, mën nañu tënk foofu. Bu fekkee Naa saa bi xaw a kii ñu tënk foofu, xañ na gënoon naa bari li ñu tënkoon sax, waaye xañ na waxtu yi ñàkk yeneen programme yoo xam ne ñi yem foofu daal di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Jërëjëf Sëriñ Xalil Mbàkke ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom nga ñu baaxe tey, te mu aju ci xasida yi ak lépp loo xamante ne ak leeral la bu ci aju ci la cay jariñi ak lañ ca boole te bokku ca ak ni nga xam ne noonu lañu war a jàngee. Loolu lépp leeral nga ko. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yokk sa xam-xam te kàttanal la ba tool bii nga xam ne ci ngay bay, li nga ciy bay lépp Yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala nangu te làqal ko ci yàqu yëgul. Xam naa ne bala ñu ñëw ci laaj rek, ndax laaj yi xam naa ne xaw naa bari, dañuy jox kàddu gi rek Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëriñ Xamsatu, moom tamit mu am ak leeral boo xamante ne dina ko indi ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane, mooy lu ak wàllu xasida yi. Kon dañu jox Sëriñ Seexuna kàddu gi rek, su ko defee mu am ak loo am loo xam ne dana ko yokk ci li sëriñ bi doon waxtaane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ginnaaw loolu ñuy rafetlu waxtaan bu baax a baax, ndax waxtaan wu am solo la. Daanaka li ci waroon wax lépp sëriñ bi wax na ko, leeral na ko. Daanaka liñ ci yokk kon du am solo, ay taxaw seetlu la yoo xam ne rek dañ ko cee bëgg a def ngir laabire ci mbokki jullit yi. Thème bi am na solo lool, ndax xam nañ ni xasida yi Sëriñ Tuubaa yi lu am solo la, rawatina ci murid yi nga xam ne ci rawatina ci murid yi. Kon nag war nañ cee gën a góorgóorluwaat, gën cee jaajuwaat bu baax. Gis nañ ni wax dëgg Yàlla murid yi ittewoo nañ ko lool, ñu ngi ci def lu ne, ñu ngi koy bind, ñu ngi koy jàng, ba sax def nañ ci ay bis yoo xam ne loolu lañ ko jagleel, ay bis yoo xam ne bis xasida lañ ko tudde, nga xam ne duñ ci def lu may jàng xasida yi. Am na sax ci kilifa yi ñoo xam ne sàkk nañ ay barab yoo xam ne dañ ko tuddee këru xasida, nga xam ne dañ faa bëgg di jàng ay xasida. Kon itteewoo xasida yi gis nañ jamono bu ne taalibe yi ñu ngi koy def, waaye nag ñu gis ay yeneen ay benn benn yoo xam ne gis nañ ni war nañ koo gën a bàyyiwaat xel bu baax ñun taalibe yi ci jéem ko def, ndax gis naa ne xasida yi bari na lool, waaye fi mu ne nii boo doon laaj ñi xam limu xasida yi jàpp naa ne ñu néew la. Tey ji boo ne woon sëñ bi ñaata xasida la def, yaakaar naa ña lay koy mën a tontu bëriwul. Kon nag gis naa ne loolu ab liggéey la boo xamante ne bii ñun taalibe yi war nañ cee liggéeyaat, ndax xasida yi moom ñëpp xam nañu yokkootul, maanaam 1927 ba léegi benn xasida yokkootul. Kon xasida yëpp mi ngi ci biir nit ñi, waaye nag ñu dajale ko ba xam nangam la, lim bi nangam la, loolu laa gis ni defe guñ ko. Tey gis naa ne jamono ji fi mu àgg loolu warees na ci àgg. Kon daal gis naa ne war nañu ittiwoo loolu, fexe ba xam xasida yi nan la toll, ba topp séddale ko ci ay xaaj, xal génn xasida yi nga xam ne ñooy yi wax ci wàllu xam-xam, génn xasida yi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu julli ci Yonent bi, génn xasida yi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu yëpp ñu bind ko ba nga xam ne tey jii murid ba gën a ndaw boo ko laajoon ne ko xasida yi nangam la, mu wax la ko. Ni nga xam ne bu ñu laajee saar Alxuraan yi ñëpp mën koo tontu, ni ki noonu murid boo laaj ne xasida yi nangam la, mu mën la koo tontu.
Ni ki noonu tamit ñu wutal leen ay numéro yu ñu leen di xàmmee, ndax xasida yi bari na ci xasida yoo xam ne boo xoolee dañuy nuroo, maanaam bu dee lañ leen tënkee ñooy bokk aw tur, te yooyu day bari lool. Lu mel ni xasida yi ñu tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakiil ak yu mel ni ñu tënkee wa innaka la'alaa xuluqin aziim, yooyu boo ko xoolee ay xasida yu bari lay doon, te xam tey ji boo ko bëggoon a ràññee doo ko mën a ràññee. Lu mel noonu buñ ko bindoon waroon nañ koo mën a ràññee ba ñëpp xàmmee ko, nga xam ne tey ji boo nee numéro sangam sangam rek ñu xam ne xasida nangam nga bëgg a wax. Ni ki noonu tamit xasida gi ñu fexe ba xam li mu béy di bind ko ci loolu, gis naa ne jafewut, nga xam ne xasida buñ ci tuddee rek da nga bala ngaa tàmbalee da ngay bind ca fegg wa bay li mu béy di na mu toll. Buñ ci mënee ñu fexe ba xam barab yi ko sëñ bi defee woon ak jamono yi nga xam ne la ko defoon, buñ mënta xam weer waak bés ba it ñu xam at ma sax. Kon bu dee barab ba it buñ ko mënta xam bu baax it ñu mën a ràññale, maanaam ndax loolu njëkk géej gi la wala ci jamonoy géej gi la wala ci ginnaaw géej gi la. Gis naa ne yooyu yëpp ab liggéey la boo xamante ne bii waras na cee gën a sonnaat. Ak it buñ noppee ci loolu yëpp dajale ko daal mu nekk ab jumtukaay boo xam ne dañu xam ne xasida yëpp mi ngi ci lii, donc dañ koy def ci ay mu jàlla daal ñu def ko ci xam ne li nga xam ci xasida sëñ bi yëpp moom mi ngi nii, nga xam ne amatul benn bu des. Su boobaa li sëñ bi doon waxtaane mel ni yenn xasida yi ñu naan bokk na ci bokk ci, su boobaa dana gën a leer. Su boobaa kenn dootu werante ci loolu naan xasida gi bokk na ci wala bokk ci. Waaw, niki noonu it waras na ko mën a def ci ab programme ordinateur boo xam ne tey ji dañ ko def ci internet bi, fu waaye toll ci àdduna bi mën cee jot, bind ko tamit ci mbind moo xamante ne bi day dëppoo ni ñuy bindee ci jamono ji. Loolu nag boo xoolee wax dëgg Yàlla am na kilifa yoo xam ne def nañ ci ay coono yu am solo. Boo xoolee ku mel ne Sëriñ Mouhamadou Habib mu borom daaru, moom ci ñi ko njëkk tàmbali la bokk, dajale xasida yi, defoon na ci lu am solo. Ku mel ne Sëriñ Abdou Lahad ay jamonoom def na ci lu am solo, dajale na ci ay majmuwa yu bare bare. Waaye ba léegi gis nañ ne des na, ndax xasida yi moom ñëpp a ngi ko jàng, waaye gis mënaguñ koo boole ba ni xasida yi sëñ bi taalif yëpp mi ngi nii, te gis naa ne loolu lu war a mën a am la. Kon daal maa ngi ci woo mbokki jullit ñëpp ak mbokki taalib yëpp ñu gën cee itteewoo fexe ba loolu am. Loolu nag lu xaw a jafe lay doon, ndax kenn nit mënu ko, ñaar nit mënu ko, mbooloo ñoo ko man, ñoo xam dañuy déggoo, ñaareel bay ñu nangu cee sonn, te it faaw mu laaj ay coono ak ay financement. Waaye nag comme murid yi yaatu nañ te gis nañ ni doole ji bari na, leen lu ci nekk warees na ko maa def, ndax gis nañ li ñuy def ci yeneen li ci des, buñ ko defoon ci wàllu googu, gis nañ ni dana gën a am solo. Kon daal ñu ngi ci woo mbokk yëpp. Niki noonu waras naa fexe ba am loolu yàggees na ko wax, mooy am mbooloo moo xam ne ñooy saytu xasida yi ni ñu koy bindee, nga xam ne képp ku bindee sa xasida bala nga koo móol des na ko jaarale ci mbooloo moomee ñu saytu ko xool ba xam ne loolu lu war a génn la. Kon daal loolu ay seetlu la yoo xamante ne bii gis nañ ni war nañ cee gën a bàyyi xel. Maa ngi rafetlu waxtaan bu baax di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak proposition yooyu nga xamante ne andi nga ko, ñuy maanaam ñuy soññ rek ñi nga xamante ne ñooy yëngutu ci wàllu boobu, genn yi nga xamante ne am nga ko ci njariñul xaside yi mën a tasaaroo ak mu gën a yomb ci ñi nga xamante ne ñoo ko yittewoo. Yaakaar naa ne incha allah dana ko bàyyi xel. Kon dañuy jox kàddu gi rek Oustaz Ahmed Mbow, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci lii sëriñ bi doon waxtaane. Xam naa ne ñu jéggul rek ci ñenn ñi nga xamante ne xaj na du ñu mën a dégg seeni laaj, ndax waxtu bi xaj na mënu ko dul may te laaj yi bari na, waaye incha allah li ci xaj rek incha allah des na ko jàllale. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne suba incha allah sëriñ Abdou Khadir Ba moom la ñu fas yéene dalal, muy waxtaane yoonu murit ak internet, di tomb bu am solo boo xamante ne incha allah fas yéene nañ ko baax suba. Kon jox kàddu gi Oustaz Ahmed Mbow ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci li sëriñ bi doon waxtaane.
Ni jàng xasaayit yan teggin la làmboo?
Waaw, jërëjëf. Jàng xasida niñ ko waxee léegi rek mooy zikkar, mooy werd, mooy lépp. Kon suñu delloo ci Masalikul Jinaan bi sëriñ bi wax teggi ni kuy jàng Alxuraan wala teggi ni kuy zikkar, nam ko lam limoon rek yooyu kuy jàng xasida noonu nga war a mel. Te mooy jàpp ba set, jublu xibla, teewlu, laab ci laab yi nga xam ne moom lañ sàkku ci yow. Donte sax loolu doonul loo xam ne lu mënti ñàkk la, ndax Aysa bi ko wax na ne yonent bi kaana yaskurullah ala kulli ahyaanihi, jamonoom yépp da ci daan zikkar, léeg-léeg mu sikkar bañ a yor njàpp, léeg-léeg mu sikkar yor njàpp. Kon foofu dañ ko sopp gi nag day doon loo xam ne boo ko defee dafay gën a yokk efficacité bi li ngay def. Moo tax kon kii jàng xasida mu sàmmoonteeg yooyu ñu wax, bu ko mënee loolu mooy li gën.
Jërëjëf. Mbokk mi mu laaj mu ne ndax xasaayit mën na wérd, maanaam nit ki ndax xasaayit mën na wérd, maanaam nit ki di ko jàng def ko muy wérdam.
Waaw, wérd moom mooy lépp loo xam ne nit ki da koy saxal ci lu baax di ko def, noonu la ko sëriñ bi leerale ci Masaalikul Jinaan. Kon xasida yi ngay saxal bis bu set di ko jàng, loolu wérd la. Su fekkee nag da ciy jublu wérd maxuus, kooku beneen mbir la. Wérd maxuus moom sëñ bi dafa digle xasida yi, digle wérdu maxuus, lu ci nekk mbiri boppam la. Kon xasida mënta wuutu wérdu maxuus. Waaw, bu fekkee dafa jublu wax ne xasida yi wuutu wérdu maxuus, wérdu maxuus daf ko digle xasida yi, lu ci ne ndigalul boppam la.
Ki dafa doon laaj mu ne naka la xasaay di sëriñ bi wuutee ak yeneen yi dul moom?
Wuute nañ ci anam yu bare bare, ci wàllu balaaxa, ci wàllu aroot, ci wàllu yépp. Boo ko xoolee Yàlla daf ko ci may, ndax annaxu wal arood wal bayaanu li sulibat wali bihi ayaanu. Arood ak naxu, bayaan, jumtukaay yi ñu woy yépp Yàlla daf ko rekki jox ma ko. Booleeg nag nangul gi ko Yàlla nangul lépp ak jagle yi mu ko jagleel, moo tax xasidaam mu wax ne xasidati faaqat xasaayidal kiram wala taquud abadan xayral maram. Sama xasida moo faaqat, moo kawe xasida yi gaa yu baax yépp.
Mbokk mi da doon laaj naka lan mën a xàmmee xasaay di sëriñ bi way njëkk muy dem ci géej gi ak yi mu def ginnaaw géej gi.
Loolu it am nañu wax ne lu zoomu maa laa yalzam des na ko ci xàmmee, te mooy buy daaneel, xam nga araf wu mujj wi moom la ñuy wax rawiya. Xam nga bu dee woy simple nii rek moom yëpp boo daanee la raa, yeneen ci yëpp mën na daanoo raa. Waaye bu dee lu soomu maa laa yalzam nag dafay jéggi raaga, la jiitu raaga itam day nuroog moom. Ma jox la ci misaal rek: wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil mu'minina wa shakur. Xam nga raagi rek mooy daaneel bi, waaye fi ne boole waale na ci kaaf ga itam shakur ak shukur. Loolu mooy lu zóor maa laa yalzam. Li ci ëpp xasida yi mu koy def ginnaaw géej gi lay doon, yi jiitu géej gi dana ci am waaye du maase. Bu dee li ginnaaw géej gi nag lépp lu soo maa laa yalzam la koy def, ci lañ koy xàmmee.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ne lan nga koy labiré ci xasid ak Mafatihul Bichri ak xasid ak Matlabul Fawzayni, lu mu ci mën a yóbbuloo?
Xanaa fonk ko te di ko jàng rek te tënkoo dëppu sart yi ñu wax léegi. Waaye li muy jariñ ak li muy loola moom, yow mi ko saxal di ko jàng yaa cee gis la nga cee gis. Mi ngi mel ni añ buñ togg ba yàq ko, nga tiim ko naan lii soble la, lii nangam la, lii kaani la, lii jëm. Loolu ginnaaw moom xam nañ def nañ ci liñ ci war a def lépp ba mu mat. Kon tiim jëfandikoo rek mooy li ci des, waaye la ko composé rek la ci kii nag loola moom day mel ne jërul di ci guddal.
Jërëjëf sëriñ bi.
Ci laaj yu am solo yooyu nga xamante ne tontu yu am solo yi nga xam ne tontu nga ñu ko. Kitam daf doon laaj xasida at tawbatu nasuux, doon na laaj daal ko ci indil ay leeral.
Waaw, loolu yi de mas naa ko laaj sëñ Moustapha xasida moomu moom xam nga bari gëstu la te yàgg ci xasida yi, moo tax ma di ko def delluwaay ci yu bare bari ndax am na ci may lool. Boobu xam nga day ñaari tawbatu nasoo, benn bi defe naa mi ngi ko wooyee ci forme jës bu bii ci des nag day mel ni mu gën a yàgg, mooy foofu mu defe naa sax wax na ci biir moom sëñ bi laaj nii ne wax fir li sayxi wa sayxi sayxi moo ko jaaxal, waaye nee na ma sëñ bee ko def dafa yàgg nag, moo ko defee dafa yàgg waaye moo ko def.
Kon mbokk mi ci doon leerlu lool dégg na ko bu baax a baax, bokk ci xasaay di nga xam ne sëriñ bi moo ko def waaye ci yàgg yi la. Laaj bii rek mooy bi jàlloon, day mel ni Jaalibatul Maraaxib, Taysirul Asir, Tuhfatu ak jës ak Mawaahibu ak Muqaddimaat, mu bëggoon loon ci mën a baaxe ci njëriñ.
Xanaa li ma ci baaxe woon ci bu njëkk ba rek mooy góorgóorlu ci baax te fonk ko rek te jàpp bu baax a baax.
Kii ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi da doon laaj ñaata xasaayit la fi sëriñ bi bàyyilu te nit ñi dëkkee di ko jëfandikoo, comme bi ngay ci biir waxtaan.
Loolu it xam naa du neex a xam, ndax bu fii ñu toll rek bis bu sax ngay gis xasida goo xam ne mosu ko woon a gis. Lim taalif moom ba léegi bari na ci loo xam ne moolaguñ ko, bari na ci loo xam ne ba tegeegu ci. Kon lim fi bàyyi ci ab lim yaakaar naa xam ngi du neex a xam. Wax naa léegi ne 7 tonnes 500 yooyu ñuy wax itam tubaab yi ñoo koy bind ci archive yi wax ne moom la bind, waaye dañu sukkandiku rek ci bagage yi nga xam ne moom la yoroon bi muy jóge ci géej gi, tafsir yaag yépp ñu peese ko mu nekk 7 tonnes 500. Xam naa xañ na lu bari foofu la jóge ci ñuy wax ne mbind mi 7 tonnes 500 la, waaye ragal naa ne neexut a xayma daal pour xam nu mu toll.
Jërëjëf Serigne Khalil Mbacké ci leeral li am solo yooyu, ñoo ngi ñaan Yàlla mu guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel. Defe naa képp ku déglu am nga loo yóbbuloo ci xasaay di. Kon ñu ngi sant mbokk yi bu baax di ndokkeel ñëpp. Ok, waaw, am na ku doon laaj ni ndax mënees naa jébbalu ci xasaay di.
Waaw, loolu itam lu mat di bàyyi xel la, ndax sëriñ bi bi muy taalif xasida yi booba mag ñaa ngi fi, bi muy yabal ay nit ñi ñëw fii ci maam Thierno di jébbalu si ci moom, di ko booleek ñoom, di leen wax ne seenub cër mi ngi ci Thierno. Booba def na Mafaatihul Bichri, def Jaalibatul Maraaxib, def yu bare bari te jëlul yooyu jox ko kami yebal ne ko jokkul ci loolu. Kon xasida la muy def ci murit bi ak la sëriñ bi def ci murit bi lu ci nekk ay yëfi boppam la. Sëriñ bi moo waxal boppam ne xultu fa man yurid fa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara. Ku bëgg jege boroomam na wut ab sëriñ, dégg nga, tey jàng alxuraan ak xasaay. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ci sëriñ bi.
Kon loolu leer na ñi ko doon laaj bi sëriñ bi yebale fii ci borom Daaru Muxti, booba Jaalibatul Maraaxib ak Taysirul Asir ak Mafatihul Bichri yëpp taalif nañ ko, mag ñaa ngi jàng xasaay te teewu leen dañoo amoon ay sëriñ. Sëñ Musaa Ka radiyallahu taala anhu wax na ko, jàng ak julleek jébbalu ak joxe alal mooy yoonu jannatu naim yow defal. Mag ñu baax ña ba muy wax seen melo dana wax ni daanañu jàng alxuraan tey wérd di jàng taalif yi di tagg fardu, daawuñu fob dërëm di def ci banque, luñ mas a am jox waa Mbusoobe ak Mbàkke. Kon foofa lañ ñëwoon, li ñuy jàng jàng xasee di teewu leen woon am ay sëriñ yu jébbalu woon. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant di ñaan sunu borom mu guddal saw fan te wéral saw yaram, di ñaan jataay bi nga yàgg ñu ko defal. Mu mel ni suba itam insha allahu taala noonu la ñuy weer jataay bi. Bu subaa insha allahu Abdul Xaadir Ba moom la ñuy daje, moom la ñuy dalal fii mu waxtaan ci yoonu murit ak internet. Loolu itam thème bu am solo la bopp, mat naa bàyyi xel ndax internet lu xew la, te it yoon wi war na cee am taxawaay.
Boo xamante ni bu ñu mën a bàyyi xel la. Loolu kon tomb bu am solo la boo xamante ni nañ ko bàyyi xel bu baax, ñëw déglu ko te bàyyi ko xel. Ñu ko ciy ñaanal bu baax a baax sëriñ bi, yow itam ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom defal la tawfiix ak taysiir ci li nga xamante ni yaa ngi koy yëngu, muy di ñu leeralal waxtu wu jot ci sëriñ bi ak yoonu sëriñ bi ak naka la nu mën a jariñoo ci Sëriñ Tuubaa. Kon Mbàkke, yàlla na Yàlla guddal saw fan te wéral sa yaram. Muassasatu Wafa nag di ndokkeel ñëpp ci shahru ramadanul mubarak, di ñaan nu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn kook alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla nangul nu mbooleem jaamu Yàlla yiñ ci def yépp. Lépp luñ ci def ci ay rëcc rëcc, suñu borom jéggal nu ko te yàggal fi suñu kilifay diine yi. Sëriñ Abbas Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ko wér ak mbooleem njabootu borom daaru. Kon ñoo ngi ndokkeel ñëpp ci weer wi, di ñaan Yàlla may nu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ko alhamdulilahi rabbil alamin, teewe ko ay déwén yu baree baree bari. Loolu yomb na sunu borom subhanahu wa taala, Yàlla nañ ko defal. Ñoo ngi ndokkeel jullit ñëpp ci weer wi, di leen ci ñaanal, di ci sax.